Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bii tudd Récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono. Tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré. Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
Sans Limite TV, votre site d'information. Mbokk yi, nuyu na leen bu baax, ziar, amaan mbégte lool àndaat ak yéen. Démb ci guddi nag, benn bus 31 moo jógee ci diwaanu Patte d'Oie doon dem Pikine. Moom nag, laata mi yegg autoroute à péage bile tolloog Maris la daal di mbëkk benn oto bu ndaw. Ñu ngi xamal ne sax chauffeur bi da doon wuyu téléphone. Moom nag, ki mu mbëkk sax xaaru ko benn yoon. Naam nag, amul kenn koo xam ne ñàkk na ci bakkanam, waaye bëri na lool ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Li nag mi ngi xew démb ci guddi diggante Patte d'Oie, Maris ak autoroute à péage bile. Jamono ñuy wax ak yéen sax, ñu ngi ñuy xamal ne ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi mi ngi ci loxo takk der yile. Leneen lu ñuy waxtaanee, kii di Sadio Mané. Ginnaaw ba Sénégal yi nekkee ci guuta, ñëpp di laajte ndax Sadio Mané dina bokk ci li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bile. Fa nga xam ne nag fa la fekk baax di Bambali, lu tolloo ko ci 35 ilimaan, ñoom nag ñoo daal di takku ngir daal di ko dimbali pour moom Sadio Mané mu daal di bokkaat ci li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bile, pour li nga xam ne mooy gaañu gaañu bi daal di wér ci saa si. Ñu ngi xamal ne sax Sadio Mané mi ngi génn def ay vidéo di remercier Sénégalais yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppale ba tey mu mën a bokkaat ci li nga xam ne moom mooy Coupe du monde bile. Ñu ngi ñuy xamal ne sax ñi nga xam ne ñooy joueurs yi yàgg nañ fa nga xam ne moom mooy ca Qatar, ba amal na sax li nga xam ne moom mooy seen première séance d'entraînement. Ñu ñaanal nag li nga xam ne ñoom ñooy Lions yi lee ñu daal di dem ci jàmm ak salaam, ñibbisi ci jàmm ak salaam, indaale li nga xam ne moom mooy bile raaya nga xam ne ñëpp ñi ngi koy xëccoo itam. Dossier Adji Sarr ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ba léegi nit ñaa ngi cay yëy yàbbi. Kii di Baye Mbaye MC moom nag yëkkati na ay kàddu yu am solo jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Moom nag mi ngi ñaan Yàlla suñu Borom mu yàggal fi lool ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Du samay kàddu, nee na nag Sénégal dafa am sëriñ bu bees. Sëriñ bi nag mi ngi tudd Seydina Ousmane Sonko. Nee na mi ngi koy ñaanal, waaye nag nee na dootul wax benn yoon ci ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Bàyyi na ko, dootul wax benn yoon ci moom. Moom nag jamono yi ñu toll benn focus rek la am. Nee na kenn mënu koo tiital, kenn mënu koo xoqatal, ndax nag dafa jàngi woon ba jàngi jotee, am na xam-xam, lépp loo xam ne itam nit ñi am nañ ko, moom Baye MC am na ko. Nee na nag dootul wax benn yoon ci ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, waaye mi ngi ñaanal bu baax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko pour mu yàgg fi loolu tànn ak wér. Li nga xam ne itam naam na ko naam pour amal na ko ci Sénégal gi lee, Yàlla mottali ko ko. Kaddu yooyu nag du samay kaddu, ki nga xam ne moom mooy Baye Mbaye MC moom moo ko yëkkati. Li waat tey ci suba nag la ñuy doon àtte ñi nga xam ne nag ñoom ñoo garde corps Ousmane Sonko yilee foofee ca diwaanu Mbour. Ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sarr di jege ñaale Pape Alé Niang, moom nag yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci Pape Alé Niang mile. Moom nag li mu xamle mooy moom laataa ñuy jàpp Pape Alé Niang, nee na ñoom ñaar déggoo nañu, waxtaan nañu ba Pape Alé Niang sax moo ne ko: "Sang bi, man de dinaa def benn déclaration, waaye nag su ma paree dinañ ma jàpp." Du samay kàddu, kàddu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sarr moom moo ko daal di yëkkati foofee ci diwaanu Mbour. Suñu confrère yu nekk ci Sénégal 7 sax ñoom ñoo ko xamle. Tey ci suba nag foofee ci diwaanu Mbour tàngoon na lool, ndax ñi nga xam ne itam ñoo bokk ci li nga xam ne moom mooy ci coalition Pastef bile, di parti Pastef bile, ñoom nag li ñu bëggoon moom mooy dugg ci biir fekkee li nga xam ne moom mooy audience bile, waaye procureur bi nag dafa lànk ba kandaaral. Loolu moo tax ñu daal di yuuxu. Ñoom nag foofee nga xam ne moom mooy ca diwaanu Mbuur tàngoon na lool. Naqar ak tiis moom la waa Kër Massar daal di yeewoo, ndax nag tey ci suba ba ñu xëyee dañoo gis benn xale bi nga xam ne dañ koo faat ca benn chantier. Ñoom nag écho moo ñu ko xamal bile information, ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yile ñoo dem ba daal di ko gisal seen bopp. Ca noonu itam lañu daal di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy service d'hygiène, ñu daal di ñëw nettoyer li nga xam ne moom mooy lieu yile. Ñoom nag laata ñuy denc xale bile daal di ñu def li nga xam ne moom mooy autopsie pour xam exactement lan moo rey xale bile, lan moo tax itam ñu daal di ko rey ba pare daal di ko denc ci benn chantier. Ubbi nañu benn enquête pour leeral li nga xam ne moom moo xew foofee ci diwaanu Kër Massar.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne président Macky Sall yëkkati na ko jëmale ci li nga xam ne moom mooy wàññi diwlin gile, démb nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk bile mbir, ñu leen di woowee les agents de la direction du commerce intérieur, ñoom nag def nañ liggéey bu am solo ba jot nañoo convoqué sax lu tolloog ci 207 personnes, ba daal di nangu itam lu toll ci 887 bidon diwlin yu 20 litres, daal di nangu itam lu toll ci 24,5 tonnes ci wàllu ceeb, daal di nangu itam lu toll ci 825 tonnes d'oignon, 500 kilogrammes de lait. Loolu nag démb ci journée bile lañ ko daal di def 35 secteurs. Ñi ngi xaarandi rek lan moo ci bees ci wàll wi ni mel. Ginnaaw nag li nga xam ne moom mooy wàññiteefu li nga xam ne moom mooy dund bu cher bile, commerçant yu bëri nag jëfewuñu li nga xam ne moom la président Macky Sall def. Loolu tax nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàll wi ni mel, ñoom nag ñi ngi jàpp ñi nga xam ne jëfewuñu li nga xam ne moom la président Macky Sall digle. Kawtef lu doy waar nag ca diwaanu Jirda. Jirda nag benn dëkk la, waaye nag fi ñuy jàngee ak Jirda benn pont moo dox seen diggante. Élèves yi nga xam ne fa lañ fekk baax, ñoom nag bu ñu yeewoo di jàngi dañuy traversé li nga xam ne moom mooy pont bi, waaye pont boobu nag dafa nekk loo xam ni baaxul. Ñoom nag ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti yu doy waar, ndax nag di xëy di jàngi traversé pont ci ay xale yu ndaw, ñëpp xam nañ ne wóorul, doy na waar. Waaye loolu nag mi ngi xewee ci diwaanu Jirda. Élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di jàngi sonn nañu lool, ñi ngi yuuxu di wut ndimbal pour ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall daal di leen jàppale. Bu ko deful nag dina doy waar lool, ndax nag école day door di tijji, day door di tijji rek nag, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo di jàngi ñi ngi ci ay jafe-jafe yu métte métti. Loolu nag mooy xewee ca diwaanu Jirda. Ginnaaw coowal Daba Ndiaye bu sañse bu VIP sañse ak ki nga xam ne moom mooy Modou Modou bile, kii di rakkam jile rakku ci Modou Modou, moom nag ma nga yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Daba Ndiaye. Nee na dañ ko fase mu bañ a génn kër gile. Loolu nag moom moo ko yëkkati, l'ex beau-frère de Daba Ndiaye di moo yëkkati yile kaddu. Nee na Daba Ndiaye dañ ko fase waaye dafa bañ a génn li nga xam ne moom mooy kër gile. Wuute kaddu yi nga xam ne nit ñi doon nañ ko yëkkati naan Daba Ndiaye kat dafa bañ a dem foofee nga xam ne moom moo ci diwaanu Fuuta, ndax ki ko takk Fuuta la fekk baax, day bañ sax dem foofu. Ñu ko nekk di ci yàbbi, waaye ki nga xam nekk moom moo bokk ak ndey ak baay Modou Modou bile, moom nag yëkkati na ay kàddu leeral mbir yi. Nee na Daba Ndiaye dañ ko fase mu lànk bañ a génn kër gi. Kii di Chérif bu Job Sabren moom nag yëkkati na ay kàddu ginnaaw nag ba mu dégloo son bu neex bi, son wu Mia Guissé Idda. Moom nag mu ngi koy rafetlu, nee na il magnifie les paroles simples et rares que Mia a employées dans cette chanson, sans oublier la vidéo explicite. Moom nag li mu xamle te conseil bi mu jox Mia moom nag mooy mu daal di sëyiwaat, maanaam jubale ko waat ak ki nga xam ne moom mooy borom këram bile, ndax nag nee na guerre bi ñu nekkee du arranger kenn ci ñoom. Te bul fàtte itam na ñoom ñaar am nañu li nga xam ne moom mooy bant, te loolu rek mën na sauver li nga xam ne moom mooy mariage bile, ndax dina amaat ou pas. Moom Mia nag moom d'accordul benn yoon boobu sëy amaat, waaye Chérif moom nag li muy ñaan rek moom mooy ñu daal di jibawaat ci jàmm pour mën a continuer li nga xam ne moom mooy liggéey bile.
Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limites TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul.